الشوق واحد فلست.
Ami internetu KM Vision, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di am mbégte ak bànneex dellusiwaat ak yéen ci troisième sortie KM Vision, une émission concept bu bees après ndogu bi. Mooy ñetteelu yoon ñu génn. Alors troisième fois bi nag, fi nu ñëw mooy dañu seet si suñu mag, suñu xarit, di responsable boo xam ni que macha Allah, di nit bu social, di nit bu humble boo xam ni que tarkal la, bu àddoo jëm ci yéen di ngeen xam ki mu doon. Tey nag ñu am mbégte recevoir ko ci après ndogu, seq ak moom waxtaan ci lu jëm ci réew mi, tolluwaayu réew mi, tolluwaayu parti bi mu nekk di grand parti, mais tolluwaayu aussi également li nga xam ni que moom mooy jamono ji fu mu ne ak yëngu-yëngu yi am ci réew mi ak li nga xam ni moom it ci moom ca la muy yëngatu. Donc muy monsieur Aliou Niang, moom la ñu dalal tey ci plateau après ndogu ci KM Vision. Mbokki xarit yi ak ami internet yi, scotché wu leen ngeen mun a déglu bu baax a baax li nga xam ni que war nañ ko séq waxtaan woo xamee ni suñu diggante ak suñu mag, suñu xarit. Ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi, waaye nag balaa ñoo yegg foofu dañuy nuyu également suñu collaborateurs yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal, suñu cadreurs yi ñu nekk ci son bi ak ñi nga xam ni macha Allah ñoom la ñu àndal tey, muy équipe technique bi, jiital ci Baba Ardo, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Alors tout de suite dañuy nuyu suñu mag, suñu xarit monsieur Aliou Niang. Ñu ngi lay nuyu, di la dalal, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, sëñ bi Aliou, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu équipe bi nga àndal, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom nga fekk si fii nii, nuyu aussi waa grand parti yëpp, nuyu sama famille ak képp ko nga xamante ni tey ak foo mënta toll di seetaan KM Vision, ñu ngi lay nuyu. Di am contentement bu mag si li ngeen ñëw seet sama tey fii si sama kër, di baalu àq ñëpp si weeru koor bi, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla aussi mu nangu ñu suñuy naafila ak suñuy koor.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla boole ñu su mbooloo bu jëm jëme bu jëm déwén.
Amiin amiin yaa rabbi.
Donc ak lépp li nga xamante ne nekk na ay naafila yu ñuy def, Yàlla ñu ko Yàlla nangul.
Amiin.
Donc Yàlla may ñu li nga xamante ni tey aussi mooy suñu càkkute fi yëpp, jégal ñu suñuy rëcc rëccu. Donc Serigne, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Baba Ardo bi nga àndal, di nuyu équipe bi nga xamante ne tey ñoo ànd ak yow yëpp. Et à travers ça aussi di féliciter et di magnifier liggéey bu rafet bi nga xamante ni KM Vision mu ngi koy def, jaarale ko ci xarale yu bees yi.
Alors très rapidement, ami internet, jot ngeen dégg nuyoo monsieur Aliou Niang. Kan mooy Aliou Niang? Fu mu jógoo, fu mu cosaanoo, Aliou jaar-jaaram, portrait bi yow yaa koy defal sa bopp pour ami internet yi mën a xam ki ñu toogal kan la.
Waaw, Aliou Niang mën nañ ne jàmb xeebu la, cosaanoo dëkk bu ñuy wax Duburu. Samay waajur foofu la ñu cosaanoo, ñëw fii Kër Madiabel, suñu lépp aussi di Kër Madiabel. Jàngee fi, dalee fi école, jàngee fi alxuraan ba Yàlla may ma entrée en sixième. Jóge fii dem Kaolack, jàng fa ba Yàlla may ma suma bac. Après jóge fa dem université, si laa jàllee concours volontariat en 2003, ñëpp si pour def formation ak Kaolack. Et puis depuis 2003 ba léegi maa ngi si njàngale bi. Donc je pense que ne tey su ñuy wax si lu gàtt si kuy Aliou Niang, dina jafe trop pour nit wax ne nii laa mel wala man may diw.
Grand, ci parcours bi yëpp, lan moo la ci gën a marqué ci bi nga duggee école, sa enfance ba Yàlla di la jox liggéey nga gérer sa famille, lan moo la gën a marqué ci sa parcours?
Waaw, lu ma gën a marqué, Serigne, boo ma ko laajee, dina nekk li nga xamante ne lu xaw a diis la, parce que tey mën naa ne lu ma gën a marqué ci sama àdduna mooy sama dese yaay. Moo ma gën a marqué ci sama àdduna, moo ma gën a métti ci sama àdduna.
Dafa fekkewul sa njëriñ wala?
Yaakaaruma fekkee na dañoo doyalul woon si moom, te doyul kenn du doyal si yaay, surtout nag boo amee yaay bi nga xamante ni yaakaar naa ne nit bu du tagg yaayam di wax ne nii la mel, mais yaakaar naa ne tey mën naa ne damay toog mu may manqué si man kese ak Yàlla, samay ronkoñ di fer di wadd, te fekk kenn du yëg, kenn du fekkee, parce que tollu woon naa foofu noonu si sama yaay. Parce que xam nga dañoo ñàkk suñ papa en 89 la paa bi génn àdduna. 89 ñu nekk ay xale, mère bi ànd du ñu tete lu mën ak lu mënul, soxlam yépp mu teg ko de côté, bëggul ñu jàmbat dara. Man gàll ba ma nekkoon kër Aliou Coupé Kaolack, bokkoon naa si xale yu gënoon a am jàmm foofu noonu, parce que kër gu mag la woon, ay doxandéem di fa doon daje. Mais man bokkoon naa si élèves yi nga xamante dañ ma doon ñee, te loolu yëpp su ma ko doon am sama ba si sama Yàlla ak mère bi la. Lépp lu ma soxla woon soo ba jant so, dara du ma doon manqué, du yére, du xaalis, du lenn li nga xamante ni tey dinaa doon nekk ak suma moroom mu jàng mel élève foofu noonu si biir kër gi, may am lu may manqué. Fekkoon na mu bari ay nag, dafa doon jëlee meew sax rat def ko si indi meew bi ak cere indil ma ko ba Kaolack. Dañ doon dem ba di ko wax ne sa doom yi Aliou Niang nga fi gën a bëgg.
Ban souvenir nga garder ci sa yaay boo xam ne à chaque fois dafay refléter, dafay ñëw ci yow, du la bàyyi benn yoon?
Waaw, lenn rek laa xam ne ñaanuma Yàlla war ko ba bi ma koy fekk ji, mooy ne Aliou Niang suñ lay rey sax waxal dëgg.
Baat boobu la la mos a wax.
Suñuy teg paaka sa put sax waxal dëgg soog a dee. Xam nga sëriñ, ñu teg paaka sa put mu leer na la boo fenee rëcc, soo fenee ñu teggi paaka bi nga mucc dundu, mu ne la dee na la gënal loolu noonu. Loolu bokk na si li nga xamante ni bëgg naa ko topp ba bi ma koy fekk. Ñaanuma Yàlla fen wala topp lu neex nit ba wax li nga xamante ni gëwuma ko wala duma ko def. Bokk na si ndénkaane yi nga xamante ni ay ndénkaane fort la yi ma bëgg a respecté, te di ñaan Yàlla dimbale ma nag ma respecté. Mais loolu bokk na si li nga xamante ni daf ma gën a marqué, ak bëgg njaboot bu mu bëgg njaboot. Voilà, donc lu mu am njabootama ko moom, lu mu téye rek njaboota ko moom. Et puis mu nekk gëm Yàlla, loo wax mu delloo la si Yàlla. Yow boo jaaxlee ñëw si moom sax, moom moo lay waaraat nga delluwaat si Yàlla.
Moom sa waajur bu jigéen.
Moom Adja Sala.
Alors dama gis complicité bi nga am sa diggante ak xale yi, fa mel ni da nga leen mattee yaay ak baay, lekkoo naanuloo, doo lekk bàyyi leen, doo solu bàyyi leen. Sa diggante ak sa rakk yi dafa lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xam nga sëriñ, man dama bokk si ñoo xamante ni mën naa wax ne maa ëpp wërsëg si àdduna bi. Richesse du ay kër yu rafet yooyu taxawal, wala ay immeuble yoo ay huit huit yoo gaare, wala ay compte yu nga xamante ay fa fees ak ay milliards. C'est pas ça la richesse. Richesse mooy doylu ba pare aussi Yàlla dimbale ma ma am rakk yu nga xamante ni teguñ ma benn yoon pression, sonaluñ ma si dara, def ma seen yaay, def ma seen papa. Te su leen neexoon tey ak nu jamono tëddee, ñu bañ a demee noonu, parce que du doole bu ma leen ëpp, du intelligence bu ma leen ëpp, du lenn li nga xamante ni tey ëppale naa leen ko li ma leen war a mën a jaay ba ñoom ñu war a mën a ñoom ñëpp taxañ benn kàddu ne fii benn kàddu moo fi am, Aliou Niang la moo koy doxal. Su waxee waaw waaw la, su waxee déet déet la. Kon ñoom damay profité ci occasion bi pour ñaanal leen ci weeru koor bi, Yàlla may leen lépp li nga xamante ne seen càkkuteef la.
Amiin.
Yàlla sàmm leen, may leen fan bu gudd bu ànd ak wér. Ku nekk luy sa projet rek, Yàlla dimbale la nga matal ko ba yéene bi nga am si dëkk bi, am ko si, comment dirais-je, mbokk yi, am ko si jullit yi, Yàlla may la nga matal loolu noonu yëpp.
Alors grand, dugg nañ ci vie familiale bi, dugg nañ ci parcours bi, jaar-jaar beeg yooyu. Dañu ñëw nag ci actualité bi. Yow homme politique nga, lan moo la dugal ci politique? Da nga juddu fekk say waajur di politique, nga nekk ci di politique. Lan moo la dugal ci politique?
Duma ko jaaree si waajur parce que am naa waajur bi nga xamante ne da doon politique. Xëy na am na luñ suy nampee foofu noonu. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram, xare ko àjjana ak mbooleem jullit bu mu fa fekk, ak mbooleem jullit bu fa fekk, muy El Hadj Mamadou Niass. Ku ko xamoon xamoon ne homme politique la, nekkoon xaritu Moustapha Niass, doon yëngoog moom si biir parti socialiste ba nu Moustapha génne parti socialiste, créé AFP en 99. Ànd ak moom ba nu mun wax ko mosta xam beneen parti bu mooy parti bi nga xamante moom la ko Moustapha Niass créé. Xëy na loolu bokk na si lu ñuy influencé, mais it bokk na si li nga xamante ni tey ñun ñoo taxaw xalaat ne par rapport ak li nga xamante ni tey moom lay jamono ji di doxee, nga bëgg a contribuer si li nga xamante ne day doxal sa dëkk, bëgg a contribuer si li nga xamante ne day doxal sa réew, bëgg a indi sa contribution par rapport à la construction de l'édifice. Tey gis nañ ne politique bokk na si yoon bi nga xamante ne tey boo fi nekkee mën nga fi jaamu Yàlla.
Moo gën a gaaw. Loolu dugal ci politique.
Donc ma dugg si di si doon yëngatu depuis appelu Moustapha Niass 99, ñu dugg si biir AFP.
Kon AFP nga njëkk a bokk ci parti, foofu nga njëkk a milité.
AFP laa njëkk a milité depuis Moustapha Niass. Mën naa ne bu Moustapha Niass bu muy nekk parti socialiste, maa ngi parti socialiste.
Yaa ngi parti socialiste.
Bu mu génnee dem AFP, créé par AFP, ñu ànd ak moom dem AFP ba lu Yàlla di def en 2015 ma dem fekk ji le président El Hadj Malick Gakou si parti El Hadj Malick Gakou.
Non, loolu dinañ ci ñëw. Loolu moom, loolu dañ ciy ñëw. Alors sa parcours ci parti socialiste, jóge fa ñëw AFP, nga nekk AFP, amoo nit, amoo fa benn gëdd, ah boo waxee duñ la déglu, nga bëri fa problème, tàngu xol, gars yi dàq la. Nga jógee AFP, nga mer fippu taxaw. Lu waraloon histoire boobu te nga waroon fa toog, te ku xool kóllëre sa diggante waajur bu góor boobu ak Alaaji Moustapha Niass, sa toogin ci biir AFP waroon na mën a jekk, mais da nga bëri problème. Bon, nekk fa benn jeune boo xam ne nii di indi ay jafe-jafe, gars yi dàq la ci parti bi. Lan nga ci mën a leeral?
Waaw Serigne, en fait AFP, je pense que mission bi nga xamante ne waroon nañ ko faa dox ak militantisme ak lépp li nga xamante ne nekk na formation buñ fa waroon a acquérir, nekk fa taalibe si kanam Moustapha Niass, def nañ ko ba mu mat sëkk. Xam nga sànq yaa ngi wax ay problème am nit. Xam nga fii nii Kër Madiabel sax dafa fekk na sax kenn amu fi woon nit. Fii kenn moo fi amoon nit, muy Moustapha Niass. Keneen amu fi woon nit. Buy Moustapha Niass di nekk Moustapha Niass dëkk, mooy seet ku ko neex nga jiite dëkk bi. Bu jëlee muus sax ne topp leen muus bi, nit ñi voteel muus bi,
Ndax cër biñ ko jox.
ndax nit ñi kóllëre la ñu àndee woon ak moom, ak lu mu nekk doomu dëkk bi, nekk doomu Saalum, te Saalum nekk ku nga xamante ni tey moom ak Moustapha Niass histoire la.
Mais kon grand, yow sax moo kóllëre, bu fekkee kóllëre ngay wax sa diggante waajur bu góor ak Alaaji Moustapha Niass, mais yow ak lu métti métti, même bu ñu la fa doon jam paaka sax, yow war nga mën a toog ngir sàmm kóllëre googu.
Voilà. Waa, dama lay expliquer pareeguma, c'est-à-dire que noonu la mbir mi demee ci biir AFP. AFP nag, booy créer parti, c'est pour conquérir le pouvoir. Parti politique bu nit créer rek, l'objectif c'est de conquérir et d'arriver au pouvoir, c'est d'exercer le pouvoir. Bu fekkente ne dem nañ ba 2015, AFP taxaw ne Amul candidat en 2017, tey soutenir la deuxième candidature du président Macky Sall en 2019. Am na si droit, kenn mënu ko ko tere. Moustapha Niass nekk na ko nga xamante ne tey rus naa, jombalal naa son bopp yëkkati lu ñaaw lu toll ni ñuul ñuuli we di ko teg si deram.
Ah, li nga def kay moo gën a ñaaw nag.
Je vous en prie.
Non, li nga def kay moo gën a ñaaw. Jógee ci partem.
Mais ma yeggali.
Non, mais yow li ngay wax nii, li ngay wax nii, grand internet yi ñu ngi ñuy déglu. Bàyyi di raay raay.
Non, amul raay raay la.
Ay Moustapha Niass nii sañu maka nii te nga génn ci partem.
Moustapha Non, waaw, parce que nag mbir mi adhésion ci biir parti, problème de convenance personnelle et individuelle. C'est-à-dire que bu fekkente ne lu la dugal ci parti bi, dem nga ba ci biir gisatoo lu tax yow lu la dugaloon ci parti bi mu ngi fa ba léegi, am nga libre droit pour génn. Parce que nag nekkuñ ci daayira, nekkuñ ci confrérie, nekkuñ ci lenn li nga xamante ne kii ne, c'est-à-dire que ay idée la ngay wax, may d'accord wala ma wax nga ñàkk d'accord, ñuy convaincre. Donc bu fekkente ne tey dem nañ 2015, parti AFP décidé na du am candidat en 2019.
Day jàppale Macky Sall.
Day jàppale le président Macky Sall. Am na ci droit. Noonu aussi la ñeneen am droit, lañ war a nangul ne aussi ñeneen ñi war nañ mën a am droit ne ah, comme yoon bi bu ñu créé AFP, c'était pour conquérir le pouvoir, dem nañ ba xëy na moom nee na moom affaire pouvoir soxlaatu ko. Bu ñu gisee keneen ku nga xamante ni il veut continuer le projet dans un autre parti politique, on va l'accompagner et continuer le combat avec lui.
Kooku
Pour l'accession du président Malick Gakou à la magistrature suprême.
Non, bu ma Bu ma wax Malick.
Donc loolu moo indi.
C'est-à-dire, attends.
S'il vous plaît, donc may ma yeggali rek.
Déglu nag, xam nga nag ñun ñi nag nañ leen jox cër nag quand même, Aliou, nañ jox cër.
Loolu moo indi loolu moo indi Loolu moo indi.
Malick Gakou.
Loolu moo indi.
Malick Gakou mi ngi woon ci biir gouvernement Macky Sall quand même.
Voilà, loolu moo indi.
Ah.
Loolu moo indi le président Malick Gakou.
Lekk ngeen ba kontaan doo ko génn quand même.
Loolu moo indi le président Malick Gakou bu mu waree jël décision par rapport ak jël son destin politique en main, mu jël responsabilité am ne AFP dafa war a am candidat. Si la amee scission, ñu dàq ko AFP, moom ak ñoom Mata Sy Diallo et tant d'autres personnes yi nga xamante ñu ngi woon biir AFP.
Kon da ngay confirmer ne dañoo dàq Malick.
Ñu dàq Malick Gakou, dañ ko dàq.
Comme ni ñu la dàqee biir AFP Non mais grand, non mais attends, internet yi ñu ngi ñuy seetaan, mais dañ la dàq foofu.
Non, man dàquñu ma AFP, man dama génn. Non, man dàquñu ma AFP.
Dañ la dàq.
Man bureau politique u AFP décentralisé bu ñu teniroon à Kaolack. Bu ñu teniroon à Kaolack, te ñi may wax, bu fekkente ne am na ñu may seetaan te ñu fekkee woon réunion bureau politique boobu noonu, xam nañ ne bu ma jógee si bureau politique boobu laa si pare. Si ñi may wax, parce que am na si ñoo xamante ne nii.
Ñoom fekkee nañ.
Seede nañ. Parce que à la limite lu fa nekkoon mënoo comprendre, parce que mënuma comprendre nit ku nga xamante ni tey mosuñ koo gis mu yëngatu si activité AFP. Un jeune mosul am responsabilité AFP. Jour boobu noonu si réunion bureau politique décentralisé, am ñu ko ku nga xamante ne foofu lañ jëlee benn xale, xaw ma fan la xale soxe ko.
Mën nga ñu wax turam?
Fat xaw ma sax pour walla kooku biir AFP sax. Après bu mu génnee ba jël kàddu, bu ñu ko joxee kàddu pour mu wax au nom du département de Nioro, waxuma la man kese la jaaxal, mais képp kuy jeune ku département Nioro fii nii nga yëngatu ñu xamante, jaaxal na la jour boobu, parce que dana ni kii nii fan la nekkee responsable des jeunes départemental de l'AFP dans le département de Nioro. Parce que en son temps, c'était Aliou Fall qui était le responsable départemental des jeunes de l'AFP à Mu nekk adjoint maire bu Bu Nioro.
Moo nekkoon maire bu. Bu Nioro. Waaw, suma xarit.
En même temps nekkoon responsable régional des jeunes, second nekkoon Moustapha Thiam. Kon bu ñu demee ba toll foofu noonu, ku nekk nag war nga mën a jël ses responsabilités. Mën naa ñaaw trop, mais dama ñàkk fayda ci kanamu nit.
Ok, foofu nga claqué porte bi dem.
Bu ma ñibbisee ci laa ne xam naa man mii su ma ànd ak AFP def naa ci croix.
Ok, léegi bi nga defee croix ci AFP, da nga toog benn moment diir bu yàgg di xaar, amoo woon choix fan nga jëm, toog nga benn diir quand même.
Toog naa, le chef de protocole du président Malick Gakou, le maire Babacar Ndaw, le maire de Yeumbeul, woo ma ne ma le président Malick Gakou souhaiterait continuer le combat avec toi dans le grand parti.
Nga nangu loolu?
Ma ne ko.
Kon yow da nga war Moustapha Niass quand Kon da nga war paa bi.
Ma ne ko lu mën a nekk la. Non, paa bi am paa bi.
Mais boo amee lu la métti, nga toog ak paa bi. Il paraît que sax yow yaa ak Moustapha Niass, Moustapha xamula woon. Amoo woon benn relation ak El Hadj Moustapha Niass. Non, mais munoo nekk jeune di sonn ci parti te nag ki ngay sonnal moom xamula.
Waaw, xam nga.
Musula woo téléphone, xamoo sax numéro am. Amu leen benn lien bu war a mun a tax sax.
Non.
Bi nga amee problème nga mun a dem jooytu ko foofu.
Non, Moustapha Niass melul noonu.
Est-ce que mos ngeen toog?
Très franchement.
Waxtaan.
Ñiy seetaan internet yaa ngi fi. Moustapha soo tasee ak man, mon fils la may wax.
Ah, man bu dajeeg man aussi loolu la may wax, parce que doom la la jàppee.
Déglu rek.
Mon fils moom, ça veut rien dire.
Moustapha Moustapha, dama lay wax diggante moom ak famille, loolu kenn du ko naatable.
quand même, waaw.
Moustapha sama xarit papa la, Doro Niang.
Kon bi nga amee loola naqari, nga dem ci moom.
Non, may ma rek ma expliquer la, parce que da nga fi am li nga xamante il faut ñu leeral. Moustapha, man dans le cadre de l'AFP, créé woon nañ fi benn collectif des enseignants progressistes, ma nekkoon le coordonnateur départemental. Abdoulaye Dia bii nekk sama ginnaaw amoon na ci responsabilité. Yore woon le commission sociale, président de la commission sociale chargé de la vie des autres commissions.
ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu ngi koy nuyu bu baax Dia.
Donc ndax am naa fi cër wala aw ma fi woon cër, ku tekkiwul dara duñ la jox structure bu toll noonu ne la au niveau départemental yaa koy coordonné.
Grand nag yow da ngaa bëgg ay falu de, ay lu ne nii rek nga yëkkati loxo Jiite.
Même rek ma expliquer la.
Non, yow moom grand loolu da
Ma nekk le coordonnateur départemental des enseignants progressistes.
Waaw.
Niass may nañu fi audience bi nga xamante ne nii Abdoulaye Dia bu dee mu ngi woon jour boobu si audience bi, man bi ma waxee ba pare, audience bi keneen waxatul.
Parce que?
Non, parce que dafa jeex, boo waxee du saf, ama wax ji amatul.
Nga impressionné paa bi.
Te paa bi impressionné ko yombul.
Ah, tu es de l'enfant de Doubourou.
Xam nga xam-xam dëkkul fenn.
Say mbokk la waajal.
Non, je veux non, c'est pas ça.
nga dem jàkkaarloog paa bi.
Non, c'est pas une question de waajal. Je veux dire, def nañ fi meeting bi nga xamante ne nii l'ensemble du bureau politique était là. En son temps, comment dirais-je, Hélène Tine était la porte-parole de l'AFP. Ñu defoon ko fii si guy gi. Ce jour-là, j'avais porté la voix des enseignants. Bi ma waxee ba pare, dañ doon wax kii kan la, fa la dëkk.
Mais grand nag yow da ngay tagg sa bopp.
Non, tagguma sama bopp, c'est la réalité.
Mais ñun ñëwuñ fii.
Non, mais c'est la réalité. Déglu rek, non, déglul.
Ngay wane ne
Man am na benn moment bi nga xamante ne nii. C'est-à-dire que bi ma defee Bi ma defee discours bi ma jëlee dugg boobu ba pare.
Grand, li ñu war a wax bëri na de. Fi ñu war a dugg bëri na de, grand. Waaw.
Dama ne la, Papis Diomaye Thiaré, je pense nekkoon na Sud FM.
Papis Diomaye waaye un journaliste, un grand journaliste, ñu ngi koy nuyu de passage.
Interviewé na ma. Am na benn émission bu mu doon def après, xaw ma lan ganu lan, benn émission bu mu doon def ay 11h, xaw ma ay 16h.
Mu jël Mu jël la ci.
bu doon am jeudi. Mu jël ma ci. Kon pour ñëwaat fii rek le ndax Moustapha Niass xam na ma wala xamuma, c'est-à-dire que ku ñu reconnaître loolu, duñ la jox meeting bu toll noonu nga war a mën a taxaw pour àddu ci. Ku ñu reconnaître wala ku ñu nangulul structure bi nga yor. Maintenant structure bi dafa dem ba si biir commencé déranger biir AFP, parce que gars yi nag ñemewuñ borom xam-xam, te xam nañ ne jàngalekat nekkul ku nga xamante ne da nga ñëw rek embarqué ko su lu la neex.
Dëgg la.
Xeex bi commencé ñëw si biir AFP, même les responsables de section ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne tey ñu commencé xeex collectif des enseignants progressistes bu ko def morne. Demoon nañ, idée bu ñu amoon mooy demoon ba créer une structure nationale des enseignants du progrès. C'est la njëkk a rencontré le président Malick Gakou ak Kaolack, une audience bi nga xamante ne le collectif mayoon na ko collectif bi ak Kaolack chez Madiène Diouf pour aller dans le sens de l'organisation d'un congrès national des enseignants du progrès. Mu joxe woon ci accord am, joxe woon ci avalam, jëloon entière responsabilité, il va financer entièrement, il va prendre en charge entièrement les charges financières yi nga xamante ni fi lañ war a jëmee ci congrès. Mais dañoo jékki-jékki nii rek affaire bi taxaw.
Affaire bi taxaw, mu am ay mer ngeen.
Non, doo xam mu taxaw parce que ku nekk mu ngi calculer.
Ok, léegi ñu dugg ci ce choix ci Malick Gakou. Yow bi ngay choisir Malick Gakou, est-ce que ànd nga ak sa sago di ko tànn? Koo xam ne mënul gagner sax koñam, Géejawaay gi mu dëkk sax mënu koo gañe. Bañ nañ ko ba dañ koy wooyee sax président mbëri.
Waaw, d'accord. Xam nga
ak artistes yi. Xanaa yoo xamoo woon lool ne Malick moom da doon investir léppam ci mbëri la ko doon def, social beeg yooyu noonu yëpp ci mbëri la jëmoon. Xanaa xamoo ko woon bi nga koy tànn?
Sëriñ, xam nga li ma bëgg mooy ku nekk ci métier ñu respecté ko, naw ko.
D'accord na.
Mais dafay mel ni su ñuy wax ay mbër wala su ñuy wax ay chanteur, dañuy jéem a def dañ leen di jéem a néewal doole wala dañ leen di jéem a ñàkkal fayda ci métier bi nga xamante ne ci lañ nekk. Loolu du respect, du cër bi nga xamante ne war nañ ko jox doomu aadama, parce que y a pas de sot métier.
Ku ci nekk ci métier ci lay teral, ci lay
si ngay nekk instant bi nii di si teral seen waajur, di si tedd.
Mais lu tax sa leader
Te même, s'il vous plaît, ma ñëw, damay expliquer. Donc su ñu bëggee maintenant jël ne Malick Gakou action mi wala Malick Gakou mbëri lañ koy dàkkantal, mais alhamdulilah, kon am na au moins couche bi nga xamante ni reconnaître nañ Malick Gakou mu ngi leen di dimbale. Te ñu bokk ci société bi, am cër ci société bi. Xam nga Malick Gakou fayul kenn kenn pour mu toog ci rajo yi wala mu toog ci rajo yi di wax ginnaaw ma sant Yàlla, ma gërëm samay ñaari waajur, maa ngi sant le président Malick Gakou. Amul kenn ku mu ci fay. Du benn yoon, du ñaari yoon la koy woykat di woy te fekk Malick Gakou yëgul. Donc yaa ngi bëgg relever le caractère social de l'homme du président Malick Gakou bi nga xamante ni aussi mën na nekk une raison de plus sax luy war a mën a tax ñu adhérer ci moom.
Ndax mbaax.
Parce que njëriñ am na, dafa am njëriñ ci askan wi. Dafa social. Malick Gakou mooy ku nga xamante ne ni tey ci lépp li nga xamante ne ni mu ngi ci yëngatu, ñoo am occasion jàkkaarloo ak télé wala jàkkaarloo ak rajo pour sant ko, pour gërëm ko. Mooy ñu nekk ñi ci média bi, mooy mbëri, mooy chaîne, mooy woykat yi.
Dëgg la.
Mais action du foofu rek la yem. Biir Géejuwaay bi nga wax, Malick Gakou tabax na fa ay juma yu nga xamante ni kenn xamul la biir Géejawaay. Lu mu investir ci Géejawaay bu mu commencé nekk président, bu mu commencé, bu ko Yàlla man ma mayee sutura, boo koy évaluer tey, c'est des milliards. Le président Malick Gakou nekk na ko nga xamante ni, Serigne, Géejawaay mosu koo perte. Ça, il faut qu'on corrige ça.
Nan lañ koy?
Géejawaay, kuy gagné, Malick Gakou moo lay gagné loo ba si Ahmed Aïdara bi mujj. Te loolu tu dois me dire c'est la vérité.
Lan moo tax
Malick Gakou mosta, Malick Gakou bu mu commencé politique ak léegi mosta perte Guédiawaye.
Lan moo tax laajul pour jiite Guédiawaye quand même?
Mais quand même, il faut nga nangu ne Malick Gakou mosta nangu, mosta perte Guédiawaye.
Non, dama koy.
Non, Malick Gakou, Sam Notaire bu mu dëkk.
Ñaari élection yëpp, bii Aliou Sall la ko gagné, bii kii moo gagné.
Non,
Toujours day bootu rek ci ginnaaw.
En 2014, le président Malick Gakou moo gagné coalition Benno Bokk Yaakaar foofu noonu. Boobu mu ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar et il n'était pas sur les listes. Xam nga, les gens, ce qu'ils oublient mooy Malick Gakou en 2014, il n'était même pas sur les listes électorales. Kon moom mënta fal Aliou, mënta fal parce que en ce moment le scrutin n'était pas direct. Da ngay fal nit ñi ba pare, conseiller ñooy tàllabaat, ñooy tabaat, ñooy tabaat. Aliou Sall ba mu demee di seeti ji Malick Gakou pour ne ko dama bëgg nga jàppale ma pour ma nekk maire, Malick Gakou def ne ko du ma la jàppale parce que dëkkoo Guédiawaye. Du si réseaux sociaux laa ne.
Ñu wañaar loxoom.
Ñemewuma wax li nga xamante ne ni ñemewuma tiiñal Malick Gakou si li nga xamante Non, Malick Gakou dafa am ko njëkk xam ne Chérif Macky Sall ki nga xamante ne moo nekkoon candidat, kooku dem ba si kanam désister si candidature am.
Après ñu wañaar loxoom, mu rangé wu derrière.
Bu mu désister si candidature am, le professeur Bamba Kane ñëw, mu dem jàppale ji Bamba Kane pour mu jàkkaarloo ak Aliou Sall. Voilà l'histoire bi nga xamante ni tey accidentel bu indi Aliou Sall mairie Guédiawaye.
moo boole Ah, d'accord.
Maintenant, quand il a fallu corriger cette erreur, Malick Gakou taxaw na fi télé 7TV, Maïmouna Ndour interrogé ko, mu ne ko dinañ fi ñëwaat après élection yi pour fêter victoire Yewwi Askan Wi au niveau du département de Guédiawaye. Aliou Sall dinañ ko gagné, gagné bu leer nañu, te bu mu ko doon wax élection xaajut a jot.
Ok.
Merci grand.
Maire Sam Notaire.
C'est bon.
Sam Notaire. Non, S'il vous plaît.
C'est bon. Léegi non, c'est bon, c'est bon maintenant. Nañ ñëw Kër Madiabel.
Madame
Nañ ñëw fi nga dëkk, nañ ñëw fi nga dëkk. Nañ bàyyi Géejawaay ak Notaire, nañ ñëw fi nga dëkk rek.
Il faut mu leer ci internet.
Leer na, leer na, ñun ñëpp xam nañ ne Malick ñemewul.
Géejawaay.
Moomul Non, bu ko moomoon Un journaliste bu ñëw koo xam ne nii revue de presse mooy métier, mu bàyyi ko mu jiite Géejawaay.
Non, Malick moom Géejawaay. Loolu loolu la ñuy nangu. Non, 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 non. Léegi revue de presse ak métier, loolu da nga ko xeebal avant.
Non, mais ku mel ni Malick Gakou.
Non, mais attends.
Ak ni mu toll samp partem.
Waaw, mu jël boot Ahmed Aïdara.
Ah, moom toujours Day seey rek ci ginnaaw gaay.
Mu jël boot Ahmed Aïdara, jël Géejawaay teg ko ci loxo Ahmed Aïdara. Loolu Malick Gakou def.
Loolu Malick Gakou.
Waaw.
Waaw, d'accord, tegal sa baaraam foofu. Léegi ñu ñëw fii ci diwaanu Kër Madiabel, yaa fi représenté grand parti. Man ñi ma fi gis nii fii, ñi ñu wër nii ñëpp fii ay grand parti nekkuñ fi de. Grand, est-ce que am nga militant? Est-ce que gars yi weddi wuñ la ci diggante parcours beeg yooyu yi fi jot a xew, élection yi nga perte yëpp? Ndax mosoo gagné élection.
Non, élection.
Bu mujj bii nii rek ngeen mujj a dem ci affaire yu yeewu askan bi, da nga wax ne yaay jiite, comme da ngaa bëgg jiite tout le temps, ñun la mënoo jiite parce que Amidou Daat mi ngi fi, nga gedd claqué porte bi dem seeti ne da ko bandum. Cheikh Tidiane lii.
Waaw, d'abord par rapport ak
Nañ ñëw Defaral mbaxana mi yow grand, pare wuñ de. Laa ilaaha illallah, yow grand mosoo gagné.
Par rapport ak
Nit ñi sax ñu ngi commencé dem.
Par rapport ak
Quand je vois ici Dia dafa fidèle ci yow. Monsieur Sy.
Waaw, non, invité la.
Ah, invité la. Kon amoon nit.
C'est ça.
Maire bi mënoon nga ko bàyyi mu dem tëdd nelaw. Maire Thiama Mbow mënoon nga ko bàyyi parce que defar na cere ba sonn, nga bàyyi ko mu dem tëdd nelaw. Kii il est fidèle, kii enseignant la, xaw ma fan la bokk. Yow an say nit?
Voilà.
Internet yaa ngi seetaan.
Tey en fait ñëwuñu pour évaluer la capacité de mobilisation du grand parti.
Mais Aliou Niang grand parti l'a invité.
Non, non, s'il vous plaît. Non, s'il vous plaît. Waaw, mais ñëwuñ quand même bu ñuy ñëw di pour évaluer la capacité de mobilisation du grand parti, de si biir kër gi fii lañ koy defee.
Ok.
Tu m'as invité à une émission si démb ak tey, des gens yu nga xamante ne tey xëy na jege nañ fii nii. Je les ai appelés pour ñu ñëw parce que si weeru koor lañ nekk, nit ñi bu ñu jógee dañuy sonn. Mais soo ma ne woon Séoul laa bëgg ñu def émission bi.
Kon nga feesal.
Ñu dem Séoul.
Kon nga feesal ko laa.
Loolu ma la wax.
Non, man ndax da nga koy feesal wala doo ko feesal?
Séoul maa ko tudd.
Ah.
Séoul man maa ko tudd. Tey fu nit woote meeting, ñeme naa faa woote meeting, man Aliou Niang.
Mais kon lu tax nga ànd ak Cheikh Tidiane li ngeen jël quatrième ou cinquième?
waa Waa, maa ngi ñëw. Xam nga tey dafa am yoo xamante ne Dafa am yoo nga xamante ne ni tey.
Mais mais grand nag yow mais attends, attends, attends. Mais montre, wan ma, wan ma, wan ma quoi, wan ma quand même.
Mënoo ko comprendre. Xam nga tey Kër Madiabel.
Wan ma quand même.
Kër Madiabel dafa am nu mu bindoo si politique. Grand parti fii Kër Madiabel, en tout cas alhamdulilahi rabbil alamin, et c'est le moment de remercier ñi nga xamante ni tey ñoom laa fi àndal di si liggéey, ñu ànd si seen ngor ak seen loyauté ak seen fidélité si sama personne.
C'est tout à fait normal.
Parce que ils ont choisi le plus difficile. Le plus difficile mooy adhérer si parti opposition.
Parti bu dul gagné.
Non.
Ànd ak ku dul gagné.
Même rek.
Loolu dafa difficile nag.
Même rek, xam nga ku dul xam nga ku dul Xam nga ku dul gagné.
Moo bi nga utilisé dafa dafa neex internet. Waaw.
Ku dul gagné, Yàlla moo ko xam. Après suñu borom moo koy mottali. Donc bu domaine boobu du ma si dugg, mais lu si am solo moo nekk ne ñi nga xamante ne maa ngi doon ànd ak ñoom booba léegi, dawuñ xàddiwuñ, fu ma leen soxlaa ñu ñëw, jàmm mosuñ ñëw ba jàmbat. Ñooñu dinaa leen remercier, dinaa leen gërëm pour wax la ne ñëwuñ fii pour indi benn mobilisation si kër gi. Et maa ngi remercier aussi monsieur Sy bi nga tudd sànq, le président Mamadou Sy.
Ñu ngi koy nuyu.
Nekk sama xarit.
Ñu ngi koy nuyu.
Et ku nekk disponible, léegi laa ko woo rek pour yëgal ko.
Pour mu ñëw jàpp ci pour image bi gën a taaru.
mu ñëw. Non, pas ñëw Invitation, pas mu ñëw jàpp si.
Non, da ngay ut secours rek.
Mais en fait pour mu ñëw.
Parce que yéen a àndoon élection, ngeen jël ndaare.
Non, ñun jëluñ ndaare.
Non, mais ndaare lañ ko mën a Xam nga sa digganteeg si ñun xam nañ ñu demee.
Xam nga fii Kër Madiabel. Xam nga Kër Madiabel.
Il faut nga woo ko moom, il faut mu ñëw. Il est obligé de venir parce que yéen a ànd, yéen a bokk défaite bi. Il faut boo ko wooyee na ko am naa invitation, il faut moom mu ñëw jàpp.
Voilà.
Mais moom ñu ngi koy waajal bés bu doy waar.
Dama la bëgg a woon ne fii Kër Madiabel, si élection yi nii, dañuy sant Yàlla di remercier population Kër Madiabel si seen maturité politique. Au moins tey inversé nañ tendance bi nga xamante ne tey moo amoon biir Kër Madiabel. Wane nañ ne ñoom bu leen changement ñoree, War nañ mën a changer et là c'est positif. Ñun nekkuñ ñi nga xamante ni tey jiite daf ñu intéressé. Jiite bu ma intéressé woon, ma nekk candidat comme ñëpp nuñ nekkee candidat.
Non, bëggoon nga ko di.
Non, s'il vous plaît.
Mais bëggoon nga ko Nioro nag grand.
Non, s'il vous plaît rek, dama la bëgg a
Waaw, mais bëggoon nga ko Nioro quand même.
Non, c'est pas du candidature.
Non, mais bëggoon nga jiite nag coalition Yewwi Askan Bi, yow yaa bëggoon kii ah.
Du candidature. Dama la ne su ma neexoon nekk candidat comme ku ñuñ taxawee fii nii nekk candidat rek, kenn gënuma si xam yoon bi pour nan ka ngay def ba nekk candidat.
Ah, da ngay uti récépissé.
Mais ñu fi dëkk ñëpp récépissé lañ dem wuti ji.
Très bien.
Ablaye Diatta bunt bi la demee. Lamine Mbow ànd naaw la demee, te pourtant élément Pastef la.
Yéen fan ngeen demee woon sa ban kii?
Ñun ñu ngi demee woon coalition avec Cheikh Tidiane Ly, te ñu nekkoon ak yow nga nekk le chargé de communication.
Ardo, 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 dégg nga grand bi fi muy dem ah.
Mu nekkoon.
Kon da nga bëgg wax ci nawet bi ci laa bokk. Man génn naa bu yàgg.
Mu yoroon comme est-ce que kon yow de sa communication moo baaxul? Est-ce que du yaa ñu daane? Tout ça, bu fekkee dañuy def une évaluation objective.
Je vous écoute.
Yooyu yëpp war nañ si mën a xool ne est-ce que ñun on a été très bon en communication, parce que on peut avoir beaucoup de masse, mais communication daane la. Est-ce que loolu moo ñu daane? On sait pas. Est-ce que lu ñu yaakaaroon ne ñun loolu lañ waroon a def ba yoon boobu ñu tracé ko def ko, yaakaar ne loolu moo ñuy ndam, est-ce que c'était la bonne voie? Point d'interrogation. Maintenant li nga xamante moo si nekk mooy ne coalition lañ demee woon ak le président Cheikh Tidiane Ly fii Kër Madiabel. Yàlla dogal na le maire Abdoulaye Diatta moo gagné dëkk bi.
Macha Allah.
Di ko ñaanal mu jikko ak képp ko nga xamante ni ànd nga ak moom ak ñu àndoon sax ak moom.
Mais la moo tax woo ko félicité ko?
Si, je l'ai appelé, man du melu ma noonu. Sëriñ.
Lu tax demoo Laay sa laay sa mag la.
Je l'ai appelé, je l'ai envoyé Non, dama ne je l'ai appelé.
Donte àndu leen politiquement sax, bi mu gañee waroon nga déplacé wu, sol sa dàll, dem ba ci moom, ñaanal ko Yàlla, jox ko wàccuwaayam, ne ko grand, maa ngi sa ginnaaw.
Je l'ai appelé.
Defoo ko?
Je l'ai appelé. J'ai appelé Laye.
Jël na la. Jël na la.
Je l'ai envoyé un texto, il n'a pas pris, xamul tax jëlul. Mais en tout cas Waaw, mais su ko neex, je sais pas.
Du la jël quand même. Laay dafa am fula nag, suñu maire bees bi dafa am fula de.
Non, pas non.
Boo àndul ak moom ba mu gañee, loo koy wooyee?
Non, non.
Da ngay déplacé wu nga dem ba ci moom.
Yaa ngi koy wax de ah léegi kon instant bi nii képp ku ànd ak Laye rek, Laye da la jàppee comme noonu.
Non, pas noonu quoi.
Comme adversaire.
Pas noonu, maanaam yow da nga waroon ànd ak Laay.
Non, en tout cas, C'est pas Laye ce qu'il dit dans son discours et ñi ak ay nitam.
Mais man maa koy wax.
Donc li ngay wax ni na fekk yow la engagé.
Man maa koy wax, dama ne Laay soo ko wooyee du la jël parce que yow sa mag la. Bi mu gañee da nga waroon sol sa dàll dem ba ci moom comme ni ko Ibrahima bi tey njool mi defee.
Moom moo la wax. Non, xam nga.
Dem ba ci moom félicité ko.
Waaw, Ku nekk Ku nekk ak sa démarche.
Mais waroon nga def loolu. Mais waroo toog fii rek jël sa téléphone pour lui féliciter quand même, day refuser loolu.
Ku nekk ak sa démarche. Par rapport ak ni ngay doxalee ak nit ki. Laay jàpp ma ne nekk na ku nga xamante ni day bañ a jël appelu nit. Pour man melul noonu. Très franchement, dama koy rafetal njort si loolu jusqu'à preuve du contraire. Parce que nag instant bii nii su jafe woon jot sax, instant bi dafa war a yomb jot nag, parce que moom lañ dénk.
Moom lañ dénk.
Te dafa war a accessible nag.
Parce que booba léegi gisee
Non, s'il vous plaît rek, da nga wax ma wax la li nga xamante ni tey loolu moo war a nekk taxawaayam. Bu fekkente ne tey loolu la, na changer posture am, mu xam ne moom instant Non, s'il vous plaît, non, s'il vous plaît, yow yaa wax loolu.
Mais est-ce que yow yaa ko war a wax Waroo ko wax taxawaayam.
Yow yaa wax loolu.
Moom xam na li mu war a def.
Non, waxuma la ne ba léegi xam na lu war a def.
Moom mooy jaraafu dëkk aussi.
Ma la ne Moom lañ dénk. Laay instant bii nii moom mooy surga, ñun ñooy njaatige yi, ñun ñoo ko embauché pour mu liggéey, te ñu ngi koy ñaanal mu def résultat. Donc li nga xamante ni moo si nekk moo ne woo naa ko, envoyé naa ko texto, il a répondu au texto. Tase nañ, comment dirais-je, installation, je l'ai félicité.
Pare nga ci.
Tax def nañ installation des commissions, on a été à l'installation des commissions, parce que tey nag dañoo yor mandat wu dëkk bi. Bu fekkente ne da nga ànd ak ay nit, Yàlla boole la si 46 yi nga xamante ni tey ñoom ñoo am kàddu pour àddu si turu dëkk bi, Yàlla boole la ci, da nga war a taxawaay bi nga xamante ne nag mooy taxawaayu soldat, taxawaayu ku nga xamante ne tey comme kuñ embauché si nekk ci wetu askan wi, Donc pour xam seeni soxla, xam la moo leen métti, di ko yóbbu fi nga xamante foofu lañ ko war a jooyee, nga jooyee ko foofu noonu pour li tax ñu fal ko, yaakaar bu askan bi am si moom ba ñu fal ko, Yàlla dimbale ko aussi mu réussir si loolu.
Ok, léegi est-ce que jàpp nga ni mbir maa ngi dox biñ ko faleeg léegi? Est-ce que gis nga ni bu ñu dindee affaire opposition, affaire leneen, est-ce que jàpp nga ni maire mi ngi doxal? Est-ce que mi ngi teg ay tànk jéego ci liñ ko dénk ak xaar bi, attente bi nga xam ne dëkk bi ñu ngi koy xaar? Parce que tey rek gis nañ ñu ñëw di wax flex au dégage, takk seen bande rouge parce que amuñu ndox, ndox mi doyul, courant bi coupé ak yeneen ñi nga xam ne ay attente la. Yow en tant que conseiller te nee nga askan bi nga fi nekkal, tey boo toogoon ak maire, lan nga ko mën a wax ci attente boobu?
Waaw, non, déjà jàpp naa ne maire baa ngi def diagnostic, jàpp naa pour xam exactement fan la problème bi nekk.
lan